Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ñëpp xam nañ sa diggante ak nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Alors keroog ñu demoon le procès le 16 bi, ñu renvoyé ko ba le 23 mai bi. Alors ñu bari naan lu tax Ousmane Sonko wuyu jiwul, dafa war a dem wuyu ji, dañ ko war a dem jëli ji. Alors naka nga gisee li nga xamante ni xew na ci politique?
Ña ko bàkkee woon ni dafa daw. Defe naa ni ba ñu génnee vidéo yi nga xam ne nii day soog a yeew, jóge ci biir këram, maanaam ci biir néegam, romb saalam, daal di génn dans la cour, yore téléphone nii ci nopp bi. Alors daal di doxantu, gis ñi nga xam ne nii loolu yëpp daf leen doon jëmmal, sargal leen ci toogaay bi ñu toog mu metti lool, ndax di surveiller nit. Dale ko ci xale yi ba ci mag yi, femmes yi nga xam ne ñoo nekk forêt sacrée, bu ñu xasee ba génn ak seen leket yooyu rek, ñu bari dañoo xaar xalaat mystique. Mais romb na mystique.
Mais mystique am na ci tamit, père.
Du ma ne déet.
Waaw.
Parce que lu tax du ma ne déet? Ndegam ñi mu jàkkaarloo ñoo dugg ci mystique. Estem ak moom.
Ñi mu jàkkaarloo ñoo dugg ci mystique.
Wallahi laa la wax. Waaw, kooku moom mën naa ko waat.
Da nga jàpp ni li nga xamante ne am na ci mystique bi moom moo ci ëpp.
Yéen a koy wax daan ne mbir mi mystique mu ngi ci dugg.
Mais est-ce que mystique bi xaw ñu ko xoolee ci Ousmane Sonko rek?
Nous avons des réalités. Te ñi nga xam ne dañuy jóg pour faagagal ko. Koo xam ne Yàllaa ko samp. Na ko Yàlla sampee am na lu tax. Nañ gëstu loolu moo gën dugg ci mystique bi. Ndax bu ñu duggee ci mystique bi, dara la leen dul jëriñ. Yàlla lu mu samp daf ko eewu ndax mystique. Eew ko ci làmmiñ. Eew ko ci dëgëral ko. Ngir rek ku koy jéem a faagaagal, yow nga faagu yow. Def naa ni dégguloo ma de.
Dégg naa la.
Ah déet.
Kon da nga jàpp ni Ousmane Sonko, li nga xamante ni ñu ngi koy teg pour fexe la pour mu bañ a nekk candidat.
Yàlla ñu ko jox te xamuñu ko.
Kan ci Ousmane Sonko?
O billaahi wallahi talaahi. Li muy waat moom.
Ah bon?
Dama ni billaahi wallahi la yem ci li muy waat. Donc ku ma xam la, xam nga. Te li ma xam ci moom bari na torop torop torop. Alors jéggi na sax ku mu ko seqal. Ndax lu neen la. Ñoom ñi mu ko jàkkaarlool te ñu bëgg a faagaagal. Nañ dellu ginnaaw, interroger l'histoire. Ci islamiquement parlant, ci diggante jullit ak catholique, jigéen, subhanallah, diggante jullit yi ak yéeféer yi. L'histoire est là. Yonent Yàlla Ousmane lu mu dajul. Booy xool religieusement parlant, yonent Yàlla Ousmane dundam, l'islam yépp wax na ko. Suñ bëggee xam mooy kan, nañ questionné di l'islam. Ousmane Sonko, ci misaal, dafa mel ni réew bu nekkee ci réew mi, dafa mel ni réew mi dafay soxla taw. Mu commencé di wicc wiccal. Xam nga mënoo buy wicc wiccal mooy taw yu sew yooyu. Mënoo goo wax ni Dina taw.
dina taw.
Te da nga koy wékk ci ne kii de mi ngi waaj a taw. Wisagul bay sóob.
Ah bon?
Wallaahi nañ dem ba ci kanam te lii ma la wax di nga fi dellu si daan ne mais père yow lan nga wax.
Maa la wax loolu.
Alors loolu am na solo bu baax a baax, mais tamit père, gis nañ le 16 bi passé, xel yu bari yaakaar que ni Ousmane Sonko dañ koy jëli. Alors ñu dem ñu renvoyé ko. Est-ce que nekkul ni dañuy préparer pour le 23 bu ñëwul ñu fekk ba fu mu nekk yóbbu ko? Ndax nga ko gisee yi nga xamante ne aussi am na ci yenn ci Sénégalais yi seen xel aussi mi ngi xalaat loolu.
Juge bi ko renvoyé, daf ko def légalement. Parce que dossier boo xam ne 400 et quelques pages la, ça ne peut pas se lire en une journée wala en 2 jours, même une semaine bi mu wax sax mënuñ ci préparer dossier bu ni mel.
Ah bon? Mooy ci datu le 23 mai bi ñu jëm ni.
Je te jure, mënuñ ko ci. 460 et quelques la ñuy wax. Page bu ci nekk da nga koy lire, sans compter audio yi ak yenn film yi. Yëpp ñoo ngi ko def ci clé. Naka ngay mën a xoolee loolu ak li mu yor ci clé, visiter dossier yi comme il le faut pour être vraiment dans la justesse, pour être vraiment dans l'équité, être vraiment dans la justesse, nga mën a tekki comme il le faut, xam ki tooñ ñu def li war ci moom, ki nga xam ne nii tooñul ñu libéré ko. Loolu fi mu nekk dafa indi jeexi jaaxa ci xelu kooku waroon ko atte, waxatuma la ak la suite ak ñi nga xam ne nii ñoo taxaw pour bëgg koo faagagal. Ñooñu dañuy yàkkamte woon. Mais naka ngay le 8 ak le 16, ñaata jour moo ci tegu ba mu nekk 16? Le 8, procès Mame Mbaye. Le 16, procès Adji Sarr. Sur deux choses yoo xam ne nii bokkewuñu.
Lan nga bëgg a wax foofu? Lu tax ñu.
Ah non, mag ne ko nit ñi free ñu ngi may dégg te ñoom am na xam-xam ni man du man maa détenir la xam-xam bi. Dafa gàtt. Pour ñu mën a lire dossier bi comme il le faut, seetaan clé yi ba mën a tekki li ci nekk ci clé yi, xam ki tooñ ak ki tooñ. Atte ko normalement. Avocat boo ko jëlee, c'est pour que mu xam ce dossier d'abord. Il a besoin de temps pour lire complètement le dossier et ensuite connaître sa plaidoirie, ni mu koy jëlee, fan day jaar. Parce que dafa am ay galgal, ay lonk-lonk yu nekk ci biir atte yoo xam ni boo nekkul avocat doo ko mën a xam.
Kon
D'abord li njëkk a nekk problème, lire un dossier de 460 et quelques pages, c'est difficile.
Kon su ma la déggee, amoo yaakaar même le 23 mënuñoo pare ci li nga xamante ni moom mooy ci
Non, awma ci yaakaar, awma ci yaakaar. Mën na doon un renvoi encore pour donner assez de temps aux avocats. Waaw, parce que il te faut des éléments yoo xam ne ci ngay sukkandiku, des éléments yoo xam ne lii booy plaider, ci ngay sukkandiku pour xam sa plaidoirie fu muy jëm.
Mais tamit papa, am na ñu posé wu ne pourquoi Ousmane Sonko daan toog di laaj procès, alors ñu jàpp li nga xamante ni moom mooy procès ku ko sekkal mi Adji Sarr ñëw ba fi nga xamante ni moom mooy foofu, mais ba léegi Ousmane Sonko kenn gisu ko yu demee noonu. Loolu tamit ban jàngat nga ci am, moom mi doon toog naan procès la bëgg pour setal deram?
Waaw, xam nga ñoom ñaar ñëpp, procès du ñoom ñaar a koy def. Li tax nit ki di jël avocat, faut mu xam sa dossier pour mën la plaider comme il le faut. Plaidoirie yomb, dafa laaj gëstu, dafa laaj xam-xam, dafa laaj stratégie. Soo liiree dossier yi di nga xam fi ngay jaar pour mën a plaider comme il le faut. Et combien d'avocats ñoo nekk ci le pool d'avocats bu Sonko, ak ñaata aussi ñoo nekk ci ak ndaw si Adji Sarr la xaw lu noonu la.
Adji Sarr.
Adji Sarr, voilà. Man léeg-léeg damay fàtte sax tur bi quoi.
Ah bon? Ak père, Adji Sarr, Ousmane Sonko nu mu nekkee actualité yi, des fois da ngay fàtte.
Waaw, xam nga ñi mu solool en tant qu'actualité, ñoom mën nañ ci féey, mën nañ ci bàyyi seen xel. Man j'ai d'autres chats à fouetter que di def lecture boobu.
Ndax nga gisee ñu ne ñoom am nañ ay preuve?
Yow liñ jotoon a am ci dégg ndéem rek moo lay won ne la lii. Man sax dégg naa ñuy wax Ci audio, non, non, pas ci audio, vidéo la dégg ñuy wax ne jéem nañ ko ci procès Mame Mbaye bi, sottiwul. Alors waaye ba ñu yegg ci le 16.
Le 16.
Donc day ubbi déjà yéene ñi nga xam ne ñi ñoom la jàkkaarlool.
D'accord.
Déjà loolu rek beneen mbir la boo xam ne nii àtte na boppam. En fait, li ma la bëgg a wax ci diggante moom ak naka tur bi?
Adji Sarr.
Adji Sarr, voilà. Mbir mi sotti na démb boobu tey di ko. Ah, loolu gën na yokk déjà mbañub Sonko. Ba pare nag boole ci justice boo xam ne nii bu jengee da ngay ragal yow ñu faagaagal la, parce que buñ ko faagaagalee bi yoon, li nit ñi di gént ne dañ ko bëgg a sonal pour mu bañ a dem présenté wu ci kii yi, dafa fës bay feeñ. Parce que galgal yooyu ay pexe la yoo xam ni boo bëggee faagaagal nit ki, tant que mu ngi wut lu mu la teqee, ni mu la galgalee, ni mu la mbottee, ni mu la mbootee ba di la botti, ak ni mu la teqatale. Donc yooyu yëpp bu fekkee ni nekk na fa, ñoom it dañuy wut seeni pexe pour teqatal bu ñëwee ñoo xam ne fu ñuy jaar ba teqatal bi du yegg si. Dégg nga, loolu moo guddal affaire bi ba yegg si fii. Déjà lu jiitu seeni wax rek ci njëlbéen ba bëgg procès bi, ku ci nekk yaakaaroon ne ni toog na foo xam ne nii ñu àtte ko léegi moom la bëgg. Parce que loo xam ne duré na combien d'années? 2 ans.
Presque bientôt 3 ans.
Waaw, bientôt 3 ans. Dafa yàgg. Xaar bi moom dafa yàgg. Li tax defuñu ko ci procès Mame Mbaye? Dama lay laaj. Mën nga tontu ci question boobu, nga dimbali ma rek. Xam naa ne yow yaay laajte, mais bii yoon maa lay laaj.
D'accord.
Procès boobu, li tax mu gaawee ni kii te defuñu ko comme kiiwu Mame Mbaye bi, li tax kiiwu Mame Mbaye bi defuñu ko, waaw, mu gën a gaaw bu kii bi.
Mu gën a Mais est-ce que nekk loolu justice moom moo xool nu mu ko bëggee defee rek yu demee noonu moom moo tax?
Non, justement, tu me parles d'une justice à deux vitesses. Non, c'est sérieux. Donc c'est une justice à deux vitesses. Procès bi procès boobu fi njëkk a jiitu moo fi jiitu, jukkiwuñ ko di wut benn procès boo xam ni daar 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 la ñuy defar kayit yeeg lépp ba wutal ko avocat. Même avocat moom jóge na bitim réew ñëw. Avocat Sonko jóge bitim réew ñëw, ñu galgal ko fan. Wàccu avion ba. Daal ni ko ñibbil. Fii doo fi dugg.
D'accord.
Mës nañ gis procès bu mel noonu? D'ailleurs sax waa ji envoyé na ay documents yoo xam ni am na lu mu ci wax. Boo liiree documents yi dañ la gën a ubbi te ji la.
D'accord.
Moom xam nga lu mu def? CPI la jëm jaar.
Cour pénal
Wax leen ni man kat dama doon dem Sénégal pour dem att ji, maanaam procès Sonko ji. Mais bi may wàcc avion rek laa gis ay nit ñoo xam ñoo ngi gàddu seen fetal, armé jusqu'aux dents. Ba pare ne ma naa duggaat ci avion bi ñibbi. Donc pour déglu rek ak bañ coow, bañ histoire, xam nga loolu c'est grave. Parce que Sénégal dafa ratifier ay documents yoo xam ne avocat mën na jóge réew bu ko neex ci réew yi nga xam ne signataire la ñu ci loolu, ñëw àtte si fii Sénégal, parce que suñu avocat aussi dañuy dem ba France di fa àtte yi. Waaw, noonu nag no win win la war a demee. Du dëgg? Bu fekkee ñi fii sañ nañ dem ba fële àtte ji, ña fële sañu ñu ñëw fii te ñoom ñu am ay accord. Man kat noonu laa gisee yoon.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling.
Dakar, notre plateforme d'information.